Ay si waxtu ginnaaw bi nga xamante ni dal dinañuy may rek ab liberté provisoire, maanaam ab bàyyim négandiku, PDG bu ISEG di Mamadou Diop, ñu daal di rek amal ab doxantu ba ci seen siège bi nekkee ci Sacré-Cœur. Bi ñu yegsee, comme ni ngeen ko gisee ni li ab tekkaaral moom la ñu daal di nemmeeku ci bërëb bi. Ñu doxantu duggoot ba ci biir ngir rek waxtaan ak ñeneen ci direction bi, seen gis-gis waaye it seen xalaat nan la ñu am ci liberté provisoire bi nga xam ne Diop ISEG daal dina ko am. Ñenn ci ñoom dañuy xamal sax ne mënuñu àddu ci mbir mi, ñeneen ñi sax jox ñi seen parole ba ñu commencé di waxtaan ak ñoom ngir rek ñu indi ci seen xalaat. Tey jii ki nga xamante ni moo di PDG bu ISEG, ginnaaw daanaka lu ëpp presque 4 weer mu nekk prison, tey jii mu am ab bàyyim nekk ndeku, lan lay def ci yéen?
Bon, man vraiment sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que lii daal vraiment, bon, mooy ñaan yu ñu doon ñaan rek. Bon, monsieur Diop, il fallait que mu jaar ci étape bi. Bon, loolu Yàlla moom moo ko bind ci jëwam. Mais tey nouvelle bi biñ ko déggee, franchement parler, man de dama ko dégg, sama xol tooy vraiment, sama rango yëpp rek di tuuru. Sincèrement, musuma am mbégte, maa ngi soog a am mbégte, parce que vraiment lu ñu doon, lu ñu nekk woon moomam yëpp di ko.
Booy parler, nga dem ba ci mbedd ma fële nga wax.
Ah d'accord, ok.
Nga wax ak ñoom, dimbali ñu.
Ok, d'accord.
Booy dem ba fële, nga dem ba fële. Ñun ñi ñëpp ñi ngi fi. Bu ci wax décision justice, yëfu jàmbur, bu ci wax, bu ci wax, bu ci wax. Laay waxul dara. Yow nga ñëw laaj ma, maa ngi fi sama bureau. Nga ñëw laaj ma, nga ñëw laaj ma, du man la njëkki.
Ci nile daanaka ci digg waxtaan rek, le directeur des études di Laye Gaye dalee ñëw dagg suñu waxtaan ngir rek dal di fësal ñàkk àndam ci lu jëm ci seen wàll, ñoom rek ñuy yàbbi ci mbir mi. Waaye li ñu mën a jàpp rek moo di ne ñenn ci ñoom, bu dee ne sax yi ñu yàbbi ci suñu micro, ñu ngi ñuy xamal ne rafetlu nañu bu baax a baax, waaye tamit ab ouf de soulagement la doon ci ñoom, mu di seen PDG daal di rek am ab bàyyi ndégandiku, ndax ñoom rafetlu nañu bu baax a baax ndogal bi nga xam ne dal dina am. Ci fàttali, Diop ISEG, coow li mu ngi juddu woon daanaka ginnaaw ay weer la daloon di dugg fële nga xam ne moo di ca Rëbës, mu nekkoon rek su mandat de dépôt, ginnaaw bi nga xam ne ab coow lu juddu woon la ci digganteem ak Dieynaba Baldé. Chambre d'accusation doon ko toppee du jëm ci wàllum pédophilie, détournement de mineur wala sax corruption de mineur. Coow lu ni mel nekkoon coow lu siiw lool sax biir Sénégal. Ñi daloon ko rek def am mandat de dépôt ba tey jili ci lañ ko may ab bàyyim ndégandiku daj lekk talaata 28 ci weeru sulet atum 2020. Ba léegi nag moom day daal di nekk rek sous contrôle judiciaire, maanaam yoon da koy daal di topp. Waaye lu mu ci mëntu am rek, Seneweb dina leen daal di toppal mbir mi fekk falaa ngeen ci amee ba fekk balaa ñuy xamee fu wanent du mujjee ki gëtam.